Damay ñëw ci sëñ Bara. Sëñ Bara, dégg nga sëñ Moustapha li mu wax, portrait bi mu def ak vision bi nga xam ne am nañu ko ci concours bi nga xam ne moom lañ jagleel sëñ Touba. Mu nekk loo xam ne royukaay la, yaakaar naa war na inspirer ñu bari ci biir Sénégal tey, ci doomu daara yi, pour ku ci nekk def lu mel nii, ndax bariwaay bi dafay yokk waay du yàq. Lu bu ko defee ni mu ko defee nii itam ak façon bi ñuy dajalee am-am bi sax, système la boo xam ne yaakaar naa ne war nañu inspirer pour lu ñu bëgg ci sot rek, ñu teg saaru alxuraan yi ñuy sot, ñu sotee ko mu dal di mën a jàll te kenn du sonn. Sëñ Bara, ci dernier tour de table bi nag laa nekk ci kàddu yoo xam ne boo ko doon def jàngat, seet li nga xam ne am nañ ko muy trésor, nga xam ne sëñ Touba bu ñu koy wax te trésor la ci wàllu xam-xam, trésor la ci wàllu méthode ak organisation, trésor la boo xam ne wan nañu ban yoon la ñu war a mën a jaar pour dund jakk ëllëg itam ci àllaaxira, dund jakk, lépp basé wu ci alxuraan jooju. Bu ñu doon xërtal ndaw ñi tey pour ñu sóobu ci yoon woowu, pour ñu bàyyi li nga xam ne ŋànk nañu ko, yaakaar ne mooy lépp muy am-am, yaakaar nga ne lan la ñu war a def, ban fan la ñu war a tàmbalee pour loolu?
Waaw, maa ngi profité nuyuwaale sëñ Moustapha Diakhaté bu baax a baax, di ko ndokkeel bu baax tey, di ko jaajëfal ci kàddu yu am solo yi mu jëf. Yaa ngi naan boo yëgoon doo ñëw, waaye boo ñëwutoon du baax, ndax Football moom buñ koy def bii ba moo tax, te sa waxtaan wi mooy bii bi daal, maanaam ki ñuy seetaan liñ doon bëgg a wax lépp, yow yaa ko wax ba mu leer nañ ñi ci bopp nit ki.
Te ñàkk de.
Loolu moom boo ñëwuloon moom xam naa ne dañ koy defaat kon, waaye boo moytu match nit lay doon. Kon nag jërëjëf. Ni mu ko waxee ci jaayante yooyu nga xam ne daf ko wax te murid yi baaxoo ko, nga xam ne bis bu ñu defoon ab prix ci sëñ Touba, ñu jëkk-jëkki ne Ablaye Dia wala ñu ne Serigne Modou Kara def na lépp, xam naa dana bari ñu ko mere lool, ndax murid yi moom liñ xam mooy sot soto, luñ man dañ koy sot soto, luñ mënut dañ koy sot soto. Daanaka ñoom noonu la leen Yàlla bindee. Ab murid dëgg bu amee moom dong di ko lekk day feebar. Liñ xam mooy am bokk. Te itam bu loo xam ne prix sëñ Touba la, bu ñëwee ñu ne ah dañ koy sot sotoo, sëñ Muntaxa sot fee, sëñ Modou Kara bi ngay wax rek sama xel dem na ci ne sëñ Modou Kara nga daal di koy tudd, ndax moom dafa am ay doxiinam yoo xam ne lépp loo xam ne daa jóge ci sëñ Touba moom boo ko ci nattee moom di nga ko ca dégg. Te itam bokk googu mu ci bokk daal di ciy jaayante, loolu day wane ne loolu mbirum sëñ Touba la. Ndax àdduna tamit kenn ku nekk daa am loo jeex, loo jël sa dund rek jox ko ko. Moom dafa jël dundam gi jox ko sëñ Touba. Loolu la ko ñi ko bokkal jamono ñëpp loolu mën nañ koo témoin. Kon jaayante yooyu moom bu ci jaayante, xalifa général de Mouride jaayante ci rek, day wane ne loola moom sëñ Touba nga ca biir. Te itam comité bii ko yor rek maanaam dafa am lu ko gën a crédible, ko gën la ñuy tubaab di wax crédible ci yoonu murid, mooy sëñ Abdou Lahad Ñang mi. Man ngaa gis ku nekk fu ne, waaye ay caaxaan moom doo ko ci gis. Sëñ Moustapha Diakhaté mi itam man ngaa dem fu ne fu ne de, waaye foo ko fekk rek maanaam sëñ Touba la, te du ay caaxaan it. Maanaam caaxaan taxut mu jóg. Sëñ Assane mi tamit kazalika. Waaw, loolu nag day am maanaam mbir mu nekk rek, maanaam crédibilité bi mu am moo tax sëñ Muntaxa di ci dugal loxoom. Crédibilité bi mu am moo tax sëñ Modou Kara dugal ci loxoom. Crédibilité bi mu am tamit moo tax ñi koy def ci diine ak jamono, muy émission bi gën a crédible ci plateau ci télé Walfadjri, wala boog bokk ci yi gën a crédible. Moom itam moo tax ñii fi teew teew fi. Te alxuraan tamit Yàlla dafa yàgg di dige ci ay mbir. Xam nga bu naan yaa ayyuhal lazina amanu, daan ne ee yéen ñi gëm. Fii ne boo demoon ci benn bureau baa nga dem ci benn service bu mu mën a doon, bu kilifa gënee yaa ee yéen ñi fiy liggéeyee, kenn ku nekk maanaam da nga naan bërit balaa sanction dal ci sa kaw, te di nga xam ne tamit maanaam ndigal dina jóg.
Assemblée générale.
Waaw, mu ne koonoo ansaaran lillaahi, ndax du ngeen nekk ño maanaam Yàlla bi mu ne ee yéen ñi may liggéeyal, bu yéen gaañi ba gaañi ne waaw, dana nekk leen ñi nga xam ne da ngeen di dimbali Yàlla. Dégg nga, in tansurkumullah, in tansurullah yansurkum. Loolu alxuraan wax na ko, su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen. Mu mel ne dañ naan ndax bu neexoon Yàlla mu dimbali ñu ba noppi Daan ne waa léegi dimbali leen ma, waaye daf na ne damay jaay ndimbal li, dimbali leen ma, ma doog leen a dimbali. Ñu mel na dañ ko ne léegi suñ dimbalee Yàlla, lan la ñu dimbali Yàlla gi di jariñ? Mu ne in yansurkumullaha falaa xaaliba lakum, maanaam su ngeen dimbalee Yàlla kenn dootu leen not. Lii waral ak noteel nag dafa bari, maanaam ñàkk xam-xam day tax ñu not la, ñàkk wér day tax ñu not la, ñàkk day tax ñu not la, néew doole day tax ñu not la. Mbooleem yooyu yëpp nag mu ne ginnaaw bu ngeen takkoo nekk ñoo xam ne da ngeen di dimbali Yàlla, deesu leen notati. Maanaam mbooleem luy jox nit maanaam pouvoir ci àdduna rek, buñ leen xoolee fekk ko ci yéen. Am beneen laaye ju Yàlla woote waat na waat, yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min asabin alimin, ndax duma leen tegtal am njaay. Loola nag maanaam lépp suñ ko dee seet day nekk ca loxol yonant bi. Yonant bi nag jëmm la woon, waaye yonant gi du woon jëmm, mooy Alxuraan. Waaw, yonant bi.
Yonent bi nit la.
Yonant bi moom jëmm la. Abdoulaye ko jur, Amina. Waaye yonant ga nag la tax maanaam lam yor bañ naan ndax am na 40 at a tuddul yonant bi. Kon judduwaale wu ko. Waaye yonant ga mu yoroon ca loxoom ba tax nag mu gën ñëpp mooy Alxuraan. Alxuraan junj na ko ci laqad kaana lakum fiihim iswatun hasanatun liman kaana yarjullaha. Yaakaar joojee moom la sëñ Tuubaa di wax naan kitaabun bihi narjoo minallaahi rahmatan wa narjoo bihi dunya wa uxra minal karbi. Kon day wane ne rek Alxuraan moom mooy téere bi nga xam ne kim wàcc ci yonent yi mooy yonent bi gën ci yonent yi, muy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi mu wàcc mooy ngën ji weer, mooy weeru koor. Bis bi mu wàcc muy bisub ajjumaat mooy ngën ji bis. Génération bi mu wàcc mooy jullit ñi ñooy ngën ji xeet. Kon Alxuraan moom ngëneelam la yor, ku ñëw mu gën a leel la.
Mu couleur la ci.
Mu gën a leel la. Waaye nekkul loo xam ne daa parewut ñu ñëw pour pareel ko, déedéet, moom daa pare. Liñ naan waaja diw daa pare, lu xale yi naan diw moom dafa pare, maanaam Alxuraan moom daa pare. Mboolem lu masa laal rek maanaam loolaa gën. Kon boo bëggee gën, boo ñëwee tàbbi ci biir Alxuraan da ngay gën. Su ko defee nii mu ko waxee, gis nga nit ku mu mën a doon, maanaam saa yu gis nga sëñ Tuubaa lim war a doon doon na ko, waaye saa yu ko jariñoo ko jotee suñ borom dañuy xamal, ndax gis nañ ñoo xam ne sëñ Tuubaa leen sut fuuf te ña ngay jariñ seenu nit, waaye nit ña Yàlla da leen a xiirtal ñi ñu xam. Boo demoon tey fu mel ne Chine, waaw, fu mel ne kii laa wax, non waxuma Chine sax, kii sama xel dafa dem ci Mao Zedong, waaye kii laa bëgg a wax, Éthiopie. Boo demoon Éthiopie tey da nga fay fekk Haïlé Sélassié. Éthiopie amul géej, Éthiopie amul or, Éthiopie amul gaz. Éthiopie seen xam-xam sax, maanaam xam-xam nii sax, maanaam daanaka ba mu xewee ci ñoom yàggul, waaye Haïlé Sélassié lañ jël maanaam def ko muy seen fierté, fierté goo xam ne koo ca gis maanaam daf koy tiitaroo, nga xam ne dafa jàpp ne rek maanaam comme am na lu mu bokk ak Ayna, maanaam loolu daf koo doy muy lépp. Gis nga tey Éthiopie daanaka bokk na ci pays africain yi raw, nga xam ne maanaam liñ naan lépp loo développement dañ koo am, te loolu ñi ngi ko am rek ci fier giñ fier ci ginnaaw Haïlé Sélassié. Gis nga Sénégal xam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jox ko gëddaam te fier ci moom, xam ne dafa bari loo xam ne bi ko Yàlla bëggee feeñal ci jamono, gis na ñëpp ci sëñ Tuubaa la ko feeñal. Mahatma Gandhi jox nañ ko prix Nobel de la paix, ne ko yaay ki gën a bëgg jàmm ci àdduna. Maanaam nga xam ne dañ ko ne yow da ngaa sori violence, te moo ne moom violence ko rey, dañ ko violenté rey ko mu faatu. Ki nga xam ne ban Mahatma Gandhi di nekk ca université bi di jàng, boobu moom mi ngi doxal ci kaw jamono. Lim doon doxal, bu dee génne génne nañ ko, bu dee woote loo xamante ne maanaam ñi ngi koy woo xamuñu ko te xamuñu ko ci kenn, ndax boo ñëwoon ne leen léegi damaa bëgg ngeen dooni Tiijaan, danañ xam ne lii mooy Tiijaan, fii la tàmbalee fii la yem. Boo nee damaa bëgg ngeen dooni Xaadir, danañ xam ne fii la Xaadir tàmbalee fii la yem. Waaye damaa bëgg ngeen dooni murit yoo xam ne li nga leen di jàngal maanaam day mel ne Yàllaa la ko wax, nga tajjil nga balluloo ko ci Alxuraan di leen ko jox. Ndax bu yàggul dong Sénégal ku nanguwul a wérd dañ naan mënoo am dara ci Yàlla. Waaye tëbb ab murit ba nga xam ne du wird ba noppi di yéeg ci suñ borom subhaanahu wa taala, di yëg li ñuy wir di yëg, loolu ci sëñ Tuubaa la tàmbalee. Def na ko ba matal ko ba mat, Mësoo dégg ñu ne ba sëñ Touba di woote nangam ca la sama baay dee wala sama maam. Mësoo dégg ñu ne sëñ Touba ba diw ba dëkk sàngam nga xam ne ay murit lañ ak dëkk sàngam dooni murit ñoo doon daje. Ca la sama maam faatu, mosoo ko dégg. Mosoo dégg sëñ Touba yónni woon sama maam mu dee. Mosoo dégg ñu ne sama maam da doon dem ci sëñ Touba dee ci yoon wi. Maanaam jàmm ak paix, maanaam sëñ Touba ku ci toll ne moom, gis nga bi ko tubaab bi wooyee bi muy dem di leen wuy ji, ma jeexale foofu. Ñi ko toppoon wóoroon na ko ne bu woote woonu xeex jaral na leen seeni bakkan. Waaye dafa bokkoon ci contrat bi mu amoon ak ñoom, mooy sàmmal leen seenu bakkan ba dara du ci sikk, mu doog leen a jariñ lim leen di jariñ. Kon kooku dafa nekk koo xam ne nit ku kawe la, koo xam ne xam ko dafa bokk ci lii tax maanaam olof nit ku ñuul jariñu, day bokk ci lii tax tamit Sénégal des di Sénégal. Loolu nag maanaam jox ko nit ki du caagi ne da ngay wër di takki rajo naan nangam ak nangam, maanaam lii ñu def nii rek maanaam loolu lañ ko mën a defee. Mooy àdduna Tey jii boo jëlee sa oto mën a dem ba Médina, dafa fekk dafa am ñu la fi jiitu ñuy wax ay géomètre, ñu organiser mbedd yi ne lii mooy mbedd, lii mooy marché, lii mooy yoon.
valoriser ko.
Su ko defee da nga mën a dem ba yegg. Àdduna juñ organiser wut kenn mënu koo jariñoo. Sëñ Touba itam buñ ko bëggee xamal nit ñi lu ñu organiser la rek mooy weeru safar, weeru sëñ Touba la, xel yëpp a ngi ci sëñ Touba. Ñu jël ay mbir di ko joxe, di ci woo nit ñi, di ko taaral ko wommat ba mën a am ay espace yu ñu mën a jël sëñ Touba dugal ko ci bopp nit ñi pour ñu mën a jariñoo seen àdduna. Loolu rek moo tax a jóg prix bi. Dégg nga, te it ni ma ko waxee rek, prix bi moom maanaam dafa am légitimité. Dafa am légitimité mooy sëñ Touba bi mu fi jógee tey, at mu jot daa am lu war a feeñ. Am na jamono yoo xam ne gasub raay doo nga nekkoon dëgg ci murid yi. Am jamono yoo xam ne tabax jumaa. Am jamono yoo xam ne gis nga sëñ Saaliwu ak sëñ Mourtala rek mën nañu cee jàngate lu bari. Sëñ Saaliwu ni ab murid di yare laa yare. Sëñ Mourtala ni jullit di yare. Te boo xoolee sëñ Mourtala ab pour lay defar, ab oto akub école. Da ngay ñëw ndékki dugg ci oto bi dem école jàngi. Maanaam ñetti espace yooyu la defaroon ci àdduna. Sëñ Saaliwu moom tool ba daara ja, tool ba daara ja, boo noppee di yuuxu di jàng. Loolu nga xam ne no ñoom ñaar noonu lañ séddoo woon àdduna bi. Bi ñu fi jógee tey jii 1927 la sëñ Touba di def doog a def 100 at ci kaw ci biir suuf. Xarnu bu nekk nag maanaam mu jadit day wàcc. Kon il faut ñu am weneen njàngalin wu bees wu ñuy jàngalee sëñ Touba bu bokkut ak njàngale ma ko ñoom sëñ Saliou doon def ak ñoom sëñ Abdou Lahat ak yooyu. Booba Boobaa looloo feeñal prix bi nag, wasalaam.
moo feeñal prix bi di. Jërëjëf sëñ Bara, loolu am na solo.
Il faut dellu ci alxuraan pour la solution.
Il faut dellu ci alxuraan pour solution bi. Te sëñ Touba ci benn baytu rek mënoon na fi bàyyi loo xam ne tëll tëll bi dafay bari, waaye njëggale boobu nga wax la jiital mu jéggal tubaab yi. Waaye bu ne woon fu ngeen gisati tubaab rek dóor leen ko. Fii ba àdduna tukki jafe-jafe lay doon. Waaye gisal tolérance boobu rek. Loolu yëpp war na nekk bokk ci li nga xam ne war nañ ko càmbar, seet dimension yooyu ci personne sëñ Touba. Mu ngi mel ne waxtu wi daf ñoo dab tànce ñu ba jeex na tak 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 ba dugg nañ ci beneen waxtu boo xam ne gaa yaa ngi xaar. Waaye damay dem ci.